Moom politicien bi nag am parti politique war a dem ci élection yi, moo naan lii du fi am. Qui ose le dire? Kenn. Nee naa la ñi jiite réew mi, lu ñu def mu jàll. Coowal Sénat bi ak DAF ak DGE dafa bëri ay irrégularités yu ci am, parce que Baye Moussa, dañu seetaan ñu radier Ousmane Sonko ci fichier électoral bi sans aucune explication. Sénégalais yi consommé ko. Dañu bàyyi opposant bi ëpp doole ci Sénégal, ñu ni ko radier nañu la ci liste électorale yi sans aucune explication. Loolu amul fenn fu dul Sénégal. Maa la wax loolu, ci histoire politique Sénégal la musa amee chef de l'opposition ñu ni ko radier nañu la ci liste électorale yi sans aucune explication, parce que am nga dossier justice te noppeegul. Sénégal yi bàyyi mu jàll. Kon la ñuy waxati, Baye Moussa, génn Ousmane Sonko ci fiche électorale bi la Sénégal yi warut a consommer, parce que amul lu koy expliquer. Loolu benn la. Sénat lan moo ko animé mu wax loolu? Ñaar la. Ñetteel bi, justice dafa jël dogal, ñu yónni ca magistrat ba ay inspecteur, ñu dem déglu ji ko ba xam ni mu àttee, lu tax mu àttee ko ni mu ko àttee. Loolu itam bariwul ci histoire de. Waajal nañu ko nag quoi, moo tax ñu am benn bànqaas boo xam ni am nañu sañ-sañu topp magistrat bi bu jooyalee àtte. Mais li muy faral di am bariwul de, wala boog c'est pas bien médiatisé, bariwul. Sénégal yi toog noppi. Amadou Ba di génn dem ci réew mi ni mu ko neexee, di def tournée quand il veut.
Te kenn du wax.
Kenn du ko tudd, accompagné sax par les forces de sécurité. Yow nga génn di wuti ay parrain, waxuma meeting de, waxuma tournée politique de. Tey politiciens yi génn, ay parrain la ñuy wuti. Kooku campagne wul, kooku meeting wul, kooku tournée wul, day dem di uti ay parrain parce que dafa bëgg bokk ci élection yi. Babacar Diop dañ ko def interrompre ko côté Casamance ba mu jël témoin opinion nationale et internationale ni même bu ñu koy rey, moom dina dem dugg ci ñu ut ay parrain parce que daa bëgg a bokk ci élection yi. Ñu xañ ko sañ-sañam. Sénégal yëpp ni pat. Ab ministre di menacer ay jàngalekat ba lompoñal njàng mi, Sénégal yëpp ni pat. Ngay tawat dem hôpital suba ba ngoon, kenn du la xool, Sénégal yëpp ni pat. Nga jékki-jékki ñun la kilo litre essence 200 lay jar, nga ni pat. Ñu ni la boo importé conteneur bu def ay oto, lii la doon jar diggante daaw ak ren, lii yokkuwaat na ci, nga di pat. Lépp ñu ni pat. Ay junni junni ni dañoo nekk quelque part, dañ leen fay buub, jële leen fa, daaneel seeni société, yàq fa ay millions wala ay milliards. Booy tekk der yi taxaw di ko saytu, Sénégalais yi ni pat. Baye Moussa, Khalifa, liñ ñu patt dafa bëri. Moo tax xaw na cumul de mandat woowee, nomination colorage pour xaw ma nu ñu koy waxee.
Coloration politique.
Coloration politique yépp, Sénégalais xoolal, wax dong lañ ciy def, duñ ci def tous, parce que li ñu leen def mu jàll, li ñu leen def mu jàll, ku ñu ko def mu jàll, ka koy def dana continuer di ko def parce que daa neex ci moom. Baye Moussa, parce que dafa neex ci moom. Voilà la réalité.
Mais Alaaji, boo xoolee tamit askan bi ñu leen di teg tamit, ñoom ñoo ko teg seen bopp.
Mais mooy
Parce que bu fekkee loo kaas tey, après bu subaa nga bàyyi mu sedd, mu nar a nekk une continuité kañ li ngay kaas yaa ko teg sa bopp.
Mais moom laa lay wax, Khadija, Sénégalais yi fii lañ toog ci ay manifestations, ay manifestations yu on a tué 50 jeunes. Ubbi wuñ ci benn enquête, askan wi ni pat. Ndaw yi di soobu ci géej gi di dee, askan wi ni pat. C'est-à-dire pat googu la ñu xamul lan moo tax, parce que même ñi ñu jiite bu ñu waxul pour jëlale affaire bi, mais ñoom askan wi ñu samp laaj ci ñu ñu jiite ni leen lii lan moo tax mu demee nii.
Demander explication.
Khadija, am réew kenn du ko jiitee ci ay caprice. C'est-à-dire sénégalais li ñu bàyyi mu jàll, Xalifa, mu bëri. Moo tax politique yi nii dong lay demee. Boo gisee li tax may wax seen manque de sincérité, Xalifa, jëkkewul tey de.
Président Macky Sall bi mu faloo Sénégal, première marche yi ko opposition bi may, première marche manifestation yi ñu ko may laa ne c'est fini, yàqu nañ. Waaye Moussa, booy dem defi manifestation nga nekk opposition, yow doo radical, ñu jàpp la, dugal la ci fourgonnette bi, après yóbbu la ci prison bi, wala au moins boo eggul prison nga nekk police 3 fan, 4 fan. Boo génnee nga dellu soit ci discours yi, dénoncer ce qui se passe. Ousmane Sonko dénoncé, Malick Gakou dénoncé, Idrissa Seck dénoncé. Président Macky Sall, ah, am na ay opposants yoo xam ne kat gars bu yoboo ma def lu ma xam. Woo ay njabootam, askan wi seen jàmbat bi fexe lañ koo saafara léegi ah. Mais du président Macky Sall de, c'est-à-dire que ñi nga xam ne ay dunguru lañu te am tuuti takkatel ndomba tànk ñoo ñàkk a nawloo askan wi. Yow foo gisee, yow ban réew bu normal ci àdduna bu janti fenkee ngay gis ministre de l'éducation nationale di menacer dàq jàngalekat? Ban réew bu normal ngay gis jékki-jékki ñu ne nit ki génne nañu ko ci fichier électoral, radié nañu ko ci dossier boo xam ne noppeegul? Non, non, c'est-à-dire sénégalais yi li ñu bàyyi mu jàll aussi te posé wuñu ay questions pour laaj suñu gouvernants yi la moo tax mu demee nii, ça pose problème. Comme fi ñu yegg daanaka daf may saf Turquie ay jamono quoi, entre Erdogan ak Fethullah Gülen. Daanaka foofu la ñu xaw a egg. Mais bu fekkoon te woon ni Baye Moussa, bu fekkoon nguuru Macky Sall day def li Sénégalais yi di xaar ci moom, hôpital yi à gogo bari fi, boo jaayee du lamb, booy jaay du lamb. Baye Moussa, boo bayee ñu taxaw la, financer ay industrie, Sénégal commencé di exporter. Wallaahi kon Sénégalais yi ñooy jëkk ni Macky Sall na fi toog ba faaw. Parce que nit ñi teraanga la ñu bëgg. Mais bu ñu jaayee suñu géej, jaay suñu suuf, étranger yi ëpp fi doole, supermarché yi étranger moom ko, ñu yu sénégalais yi, étranger yi ñoo fi fayee ko autoroute à péage, ñooy gagné marché yi ci dëkk bi. Mais ana espoir? Léegi nag yow bu fekkee da nga nekk ci suufu kippaaru président Macky Sall, nga foog ni loo def dagan na.
Hélas, am na benn laaj boo xam ne mi ngi samp nag, ñu ngi koy topp. Sénégal day importer jën wala jën yi ñuy napp la ñuy jëfandikoo? Question bu ñuy samp la.
En tout cas li ma gis man te ça fait 2 ans maa ngi koy dénoncer, di ci alerter sénégalais yi, muy Séoul Pêche ak Auchan ak Exclusif. Néewoon naa leen jën yi nga xam ne suñu gaal yi moo ko doon nappi di ñëw di ko jaay. Baye Moussa, gaal ak car rapide ñoo yem. Li ñuy dundal entreprise dundalu ko. Limal naa la 10 nit, xaw ma juróom-ñeenti nit yoo xam bu ñu xëyee ku nekk di nga joxe dépense ci car rapide, taatu car rapide, chauffeur bi ak ki moom oto bi, apprenti bi ak coxeur bi, rogojeeru man bi ak yelwaankat bi, jaaykatu ndox bi ak silmaxa bi ci àngal bi, sans compter tafukat bi, boolewuma ci mécanicien yeeg vulgarisateur yeeg yooyu. Donc 10 personnes yoo xam ni de façon périodique, c'est-à-dire chaque jour que jëfee, façon permanente lay wax, chaque jour que jëfee seen dépense ñu ngi koy amee ci car rapide bi. Noonu la gaal meloon. Baye Moussa, am na 10 personnes yoo xam ne chaque jour seen dépense ñu ngi koy amee ci gaal gi. Ki moom gaal gi, capitaine gaal gi, moo li nekk ci gaal gi, teeruwaan bi, ki yanu dàmba jën bi, ki jënd dàmba gi, ki lakk lu keccax, kiy waaslu, ki yeb ci charrette jaayi, ki yeb ci oto jaayewaat, usine glace bi, borom pousse-pousse bi, ki nettoyé, ñépp. Baye Moussa, sans compter am na ñoo xam ne ay mbuusi ci nkóoru jën, waasintooru jën, ci nkóoru butit yi la ñuy def ci ay mbuus di ko jaay ñi yar ay kanaara ak ñi yar ay xaj ak ay muus. Plus de 10 personnes daañu joxe dépense ci gaal gi. Ci nkóoru jën laa la, ci nkóor butiti jën am nañu ci joxe dépense. Mais gaal googu bu téeratul parce que gaal yi suux nañu ci géej gi, wala yenn yi teer nañu Espagne, seeni capitaine dem nañu, seeni nappkat dem nañu. Baye Moussa, xam nga Séoul Pêche nu ñu def? Demal rond-point Ngor, ñu ngi installé Pikine, ñu ngi installé Mbour, ñu ngi installé partout. Foo dem da nga gis ñu bind Séoul Pêche.
Boutique yi.
Da nga ñëw ñu daggal la seen ay tëll jën, posé ko, am na poids net, ñu def ko seen ay barquettes, dugal seen seddalukaay, di protéger seen ay, di conserver seen ay jën.
Yow da ngay ñëw xool jën bi nii, tant de grammes la, 2000 lay jar, 3000 lay jar, amul waxaale, tu payes. Parce que Sénégal dafa complexe. Man nga xam Sénégal dafa complexe, nga dem fin du mois buntu Exclusif wala buntu Auchan, day mel ni li indien yi, tubaab yi jaay doo nga baax pour consommer. Ñun yàlla ñu Yàlla yërëm. Baye Moussa, léegi nag jën yooyu, xaw ma jën yu ñuy importer la wala duñ ko importer, mais li wér te wóor mooy waa Séoul Pêche moom daaneel nañu marché bi. Sama yaay ji doon jaay yeboy ci marché bi jaayatul. Sama yaay bi doon jaay ci popp koñ bi jaayatul. En tout cas Séoul Pêche moom accaparé na ko. Beneen bi ci des, est-ce que dañuy importer lépp wala déet? Bu weer deewee, boo demee buntu Exclusif wala nga dem buntu Auchan, da ngay sax rus. Baye Moussa, de façon globale, commerce Sénégal la commerce bu génn ci loxo sénégalais yi. Dara assuré tuñ ko ci wàllu commerce. Yii indien yi la, yii pël Fuuta yi la, yii tubaab yi la. Tubaab yi, gis nga seen boutique yi dañuy yokkoo Sénégal. Express mu ngi fi, Carrefour mu ngi fi, Auchan mu ngi fi. Les Français accaparent actuellement commerce sénégalais.
Ñoom, est-ce que moomuñu suñu dëkk bi sax te yëguñu ko?
Ah, am nañu suñu indépendance de, waaye lu ñu bëgg a dogal dogal ko fi de. Lu ñu bëgg a dogal dogal ko fi. Li wéetoo mooy loolu. Khadija, demal nga uti sa carte, sa puce bu ñu la accrédité pour nga nekk benn distributeur bu Orange Money wala bu Free Money, nga am cantine sa buntu kër, teg fa sa doom wala sa jarbaat, am puce distributeur, jël sa xaalis di jënd crédit pour jaayaat. Waxuma crédit téléphonique de, même crédit ci la bokk, même carte ci la bokk, mais xaalis, achat d'argent comme business banque, transfert d'argent, nga xam ne ngay jënd benn quantité xaalis pour jaayaat ko, jël ci sa bénéfice. Lépp marché boobu lépp contrôlé par des étrangers africains, yépp contrôlé par des ay étrangers africains ñoo koy contrôlé. Boo bëggee jënd njëgu 1 million, Pël Fuuta la koy jaay. Nga bëgg jënd 100 cartes, ñoo la koy jaay. Nga bëgg jënd leneen, ñoom ñoo la koy jaay. Sañ nañu ko, dañuy daan doole Afrique donc, mais dañu ko accaparer de telle sorte que même njëg yi ñoom ñoo koy dogal ci seen groupe WhatsApp yi. Ça fait un an maa ngi koy dénoncé contre ma leen de. Bi leen gouvernement bu Sénégal attaqué ci kaw njëg yi, di fa envoyé ay contrôleur, xaw ma économique la ñuy wax, xaw ma seen agent yooyu. Xeexal naa leen bu dul benn du ñaar. Parce que sénégalais bi day teg ndawal Italie, day nekk Arabie Saoudite, nekk Dubaï, nekk faneen. Mais dama nañ jël système Dubaï, lépp loo am Sénégal na ci sénégalais bi am wàllam, loolu moo jaadu.